Mbokk site internet Aduna Buzz TV, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Mbir mu doy waar nag moo daal di xew ci di fi nga xamante ne moom mooy ca Kayaar. Nappkati Kayaar yi ak ñoom Mboro yi ñoo doon def ab jàmmaarloo bu méttee métti ba ñu bëri ci ay pêcheur jamono ji nag am ci ay blessé yu méttee métti. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom mooy Mbor Meng, moom nag la mu daal di xam ne rek moo di mbir mi mi ngi xew ni ki dimanche bi ñu génn nag. Li waral boobulee mbir, ñi nga xamante ne ñoom ñooy nappkati Kayaar yi rek, ñoom ñoo demoon rek taseek nappkatu Mboro yi ci même localité ba nag, daal di fay jàppante ay jàppante yu méttee métti ba waral nag ñu bëri jamono ji ñu ngi leen rawale ci hôpital régional bu Thiès. Ki xam ne lu nu mel nag di kii di Mor Meng, nekk responsable CLPA. Jamono ji nag la mu daal di xamlewaat moo di ne guerre bi yàgg na ci diggante nappkati Kayaar yi ak nappkatu Mboro yi, ndax mbir mu nu mel nag depuis 2019 ba léegi rek ña ngi cay sàkku di ci dox ay tànk jàmm, waaye daal état bu Sénégal dafa mel ni rek daf leen doon tànqam lu waral nag niki dimanche ji nag ay jàppante yu méttee métti nag daal di fay am. Li après nag ginnaaw boobu lee mbir, ki nga xamante ne nag moom mooy ministre de la pêche di Pape Sagna Mbaye nag ñoo ngi koy daal di xaarandi rek foofa ca diwaan bu Thiès ngir mu ñëw rek xool li nga xamante ne jamono ji ñoo ca jëlee ay gaañu gaañu, waaye tamit régler situation bu nu mel.
Loolu la nag, gis nga, buñ la kojee dañ lay gaañ.